Bokk na ci aussi lu ñuy waxtaane, mu daal di nekk mbirum Wally Seck bi nga xamante ni si daal nay am. Wally nag peut-être mën na am dig dina ko woolu wala ñuy convoqué rek ñu déglu ko ci li nga xamante moo nekk mbirum transaction douteuse bi nga xam ne toll na ci 210 millions de francs CFA ci jokkalante boobu dox na digganteem ak moom doomu Amadou Ba, l'ancien premier ministre, ak itam doomu l'ancien président. Mu mel ni en tout cas les acteurs politiques actuellement, ils sont au cœur ci li nga xamante moo nekk scandale ci wàllum koppar, Cheikh.
Waaw, jërëjëf Adji. Man je peux pas dire de plus li sang bi wax muy ma Massar, parce que on est dans un pays boo xamante ne coow li yëpp nee naa Wally discours am bi mu defoon keroog am na benn baat boo xam ne bu ko ci rocci woon rek wax bi du am ampleur bi, muy baatu damay arrêter sama carrière musicale. Parce que képp koo xamante ne da nga bokk Pastef wala nga bëgg réew mi wala nga bëgg Ousmane Sonko wala nga xam ne yow mi sa wàllu bopp économie réew mi moo la tax a jóg, boo dégloo Wally Seck ñu ne dañ ko war a jàpp mu ne arrêté na musique rek, da ngay wax ne kii de li ñuy wax ne réew mi bëri na chômage, lu mu dee dee Wally Seck 30 personnes yaakaar nañ leen bu taxawee defatul musique rek. Kon bu sondage génnaatee rek mën na poser waat as tuut li nekkoon ci moom liggéeyatuñu rek day répercuté waat ci état bi. Léegi militants yi des fois angle bu ñuy waxee ne mbir bi bu ñu ko politiser, lecture bi ñu ci am mooy que ne kii nii ak difficulté yu mu mënti am waroon na mën a maintenir le cap, maanaam ba ci wàllum chômage technique mu bañ ci dugg, parce que Covid bi moo fi jiitu te Covid bi li muy métti métti ba état bi jëlee lu toll ci 1000 milliards daal di koy def ci Covid bi. Am na entreprise yoo xamante ne la muy métti yëpp dañu waxoon ne duñ yóbbu suñ benn employé ci chômage technique. Mooy benn. Deuxième bi mooy Wally Seck ndax dina wuyu ji am du wuyu ji, je sais pas, ndax dinañ ko teg yoon am duñ ko teg yoon, je sais pas. Mais li ma leer ba leer que ne ni mu communiqué démb aéroport, bu ko communiqué woon ci première communiqué bi, ampleur bi dina xaaw a réduire. Waaw, parce que li ëpp solo ci doomu aadama mooy xam nga ki nga xamante ne saa yu ne tekk rek communication la, waxatuma la bu waxee. Mais Wally boo seetloo wax bi mu wax la fois passée, maanaam ba vidéo bi viral, sortem bi démb defar na ko. Waaw, parce que man ni ma ko déggee mooy da nga wax ñëpp ñaaw la ko nga noppi ñëpp apprécier, parce que démb dem na ba aéroport. Mais boo seetloo aéroport bi li nga ci gis mooy que ne sur la communication gestuelle, sur la communication corps vestimentaire am sax, il est habillé en tout blanc. Wally nee naa ñeent ñi ko jiitu ñëpp.
Jàmm quoi, wala du jàmm quoi.
Waaw, selon de ce que j'ai lu.
Gars yi dinañ leeral affaire yi.
Waaw, gëm naa ne nekkul hasard, parce que communication tamit daa bëri angle. Nekkul hasard pour Wally Seck di ñëw aéroport xam ne képp ku fa ñëw dina am ci moom exclusivité. Moom mu ñëw solu tout blanc. Gis nga ñi ko gunge yëpp, ñett ñi ñëpp lu ñuul lañ sol, maanaam ci seeni tubéy, ñi sol ay yére yu ñuul, mais moom kese moo ci am yére bu ñuul tubéy bu ñuul. Ñii dañoo def yére bu ñuul tubéy bu weex, yére bu weex tubéy bu ñuul, mais moom il est caché en tout blanc. Loolu en communication ça se décortique. Mooy que ne yéen ñi nga xamante ne yéen a jàpp ne combat bi maax Ousmane Sonko, parce que barki démb wax naa ko, nee na waa dama ne Wally Seck justice la joteel, mais moo waa Pastef ñoom ñooy xeex. Xeexu waa Pastef mooy que ne Pastef déglu na Wally Seck ba mu jeex, mais ci kàddoom lañ daan gis ci Ousmane Sonko bés bu bëggoon wuyu, maanaam lam doon aborder ba ñuy di naan politique la, loolu gis nañ ko ci Wally Seck. Loolu tax ñoom dañ koy jàppee ne combat politique ba, je sais pas ndax politique la ciy demee pour réussir ko wala pour mu nekk une personne neutre pour réussir ko. Mais man à ma grande surprise la ma foogoon ne Wally la mu wax pare ndikate képp koo xamante ne yaa ngi wax ci penc doon une célébrité, première sortie da koy xool del xool ndax dina méngoo ak liy jëm kanam. Parce que su ma gisee Madiambal Diagne wax ne arrestation yi ñu defoon pour Wally Seck bu demee ci ab aéroport ñu arrêté ko, mu ne levé nañ ko, ma ne ndekete Wally Seck mu ngi showbiz mais mu ngi waxtaan ci suuf. Parce que tamit lan moo tax ñu ne Wally Seck dañ ne fépp fu mu taxaw nañ dañ ko def arrestation signalé ko, mais barki démb ñu génnaat wax ñoo ne gendarmerie, je sais pas, la police levé waat na affaire yi. Kon am na lees waxul ci biir. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi topp Wally Seck ngir buzz, topp ko ngir soutenir ko, topp ko ngir dañoo soppoon papam, comme sama waa ji li muy wax mu ne Wally ñetti public la am: public am, publicu papam ak publicu jaaga. Si ñetti public yooyu nag il faut mu xam ñan ñoo ko ci war a conseil, ñan ñoo ko ci war a gunge. Parce que nag neex na trop maanaam tey di nga def benn affaire yaa xam njomb te am déet nit ñi di la soutenir, mais prison xat na xataay boo xamante ne.
Tàng na tàngaay boo xamante ne wéet na wéetaay boo xamante ne buñ la fa tëjee rek di nga xam yow est-ce que li nga doon def jar na ko am déet. Parce que boo seetloo Omaro bi mu génnee mu wax ne maanaam bakkanam da koy jaay képp koo xamante ne pare ngi ngir waa jàpp Wally Seck maanaam ci lu dul dëgg. Sa Ndiogou génn ne li mu gën a fonk ci moom sax maanaam bakkan boobu muy wax day mu ngi woon Wally Seck ne maanaam sama dàllu carax sax du ma ko jaay ngir yow, parce que nit ki ci li nga gën a fonk ngay waatee. Kon ça veut dire nañ ci def prudence, xam ne mënut a ñàkk nag une dose politique, parce que artiste bu mel ni Wally Seck nag, wax dëgg neex Yàlla, am na ñoo xamante ne bu ne dama soxla mairie maanaam bu Ouest Foire, dañ koy voter. Kon la popularité est là, l'exemplarité est là, le star planétaire est là, mais nit ñi gisuñ ko noonu. L'opinion publique dañuy wax ne Youssou Ndour lañ soxla, mais dañu bëgg a xool Wally Seck ndax nooy neex la, ndax beñe la, ndax maanaam moom mooy seen ni ñu koy waxee rek, xaw ma seen ñeexu ñebbe. Bu neexee ñu jaar ci Youssou Ndour. Mais loolu dama ne ban intérêt lay amal Ousmane Sonko? Bu fekkee ne moom ci wàllu boppam dafa jàppoon ne justice dafa ñëwoon tooñ ko, jàpp ko ba mu ñëw réew mi, est-ce que tamit justice boobu bu ko bëggoon tegaat keneen, kon est-ce que du doon loo xamante ne après dina ko jig wala du ko jig?
Tout à fait.
Mais l'essentiel daal, Wally c'est un électron neutre boo xamante ne jàpp ko ci lu dul dëgg amul intérêt. Mais tamit mu sàcc nga koy seetaan tamit, état bu cuune moo koy def. Bu fekkee dafa def dara, nañ ko dugal ci kaso bi.
Dara mu nan la jàpp soo seen koppar réew moom ko lekk da nga koy. Alors Massar, je reviens un peu si yow.